Asalaamaaleykum mbokk internetu Pexxe TV, ñu ngi leen di jaajëfal. Tey nag ñu dugg si dëkk bi, xool askan bi naka la ñuy waajalee tabaski bi. Bu ñu nee tabaski nag, xel yëpp dina dem ci xar. Ñu ngi si biir daral bi, xool ba xam xar yi seer na wala seerut, clients yi ñu ngi ñëw wala ñëwul. Am na dégg nañ ñu ne am na xar yoo xamante ne xaru 3 millions la, 500 000, 1 million. Lu ci mënti am rek, topp leen. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, soxna si, maa lay fay.
Si loo nekk?
Maa ngi si jàmm.
Naka waajal tabaski ba ak xar yi?
Waaw, avant may dugg si loolu, maa ngi sant sama waa quartier, sama waa koñ, maa ngi leen sant, waa Asalem Las Palmas, di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay. Sama papa, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, suuf seet si kawam. Lu bëgg fii nii, yàlla na ko suñu borom may fële nii, waaw.
Amiin. Naka xar yi?
Waaw, sant Yàlla si xar yi, sant Yàlla si xar yi. Ren moom xar yee ngi nii moom, ren dafa mel dafa gën a seer. Waaw, ren dafa mel ni xar yi dafa gën a seer ren.
Dangaa jàpp ne xar daal amul?
Ah, loolu laa jàpp ne, mais maa ngi gis daal xar yi, oto yee ngi ñëw daal.
Yow fii nii da ngay xar yi ban prix la yam?
Waaw, fii xar yi moom, man samay prix moom méttiwul, ndax boo gisee nu dëkk bi mel léegi ak feebar bu ñu jógee nii, daanaka samay prix man méttiwul. Man daanaka ndimbali njaboot laay def quoi. Man Yàlla dimbali na ma, ndimbali njaboot laay def. Tey boo amee daanaka 100 000 rek ba si kaw rek di nga am xar fii.
100 000 ba ci kaw, maanaam xar yi prix bu mag bi lan ñaata la?
Waa, prix bu mag bi moom 300 000 la.
Ban la ci xar yi?
Waaw, moo nekk nii taxaw.
Moo nekk bii nii. Ban moo ci gën a yomb?
Waaw, bu gën a yomb mi ngi ne bu marron
Bu marron bee ñaata lay jar?
Bee mi ngi si 100 000.
100 000.
Waaw.
Naka client ñi ngi ñëw wala ñëwuñu?
Waaw, alhamdulilah, na client yi ngi ñëw par nànk-nànk, ñi ngi ñëw par nànk-nànk. Yàlla mi ñuy sutura, client yi ngi ñëw par nànk-nànk.
Mais yow yaa jaay fii?
Waaw, ñooy jaay.
Naka waajal tabaski bi nag ak xar yi?
Waaw, ñu ngi si wàccaay bu baax a baax a baax. Xar yi ñu ngi nii de, nit ñaa ngi ñëw, waaw.
Client yi ñu ngi ñëw?
Client yaa ngi ñëw bu baax a baax a baax.
Prix xar yi nag?
Waaw, xar yi moom mooy lu waay am rek da ngay am xar.
Waaw. Lu waay am.
Waaw,
ku am 50 000 li nga am.
Waaw, ku xewul sa noos rek kenn du la daax a noos.
Xar yi ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, client yaa ngi ñëw nànk-nànk rek. Xar bu nekk ab prix la, ça dépend ak waxaale ba juboo rek.
Prix yi fan la yam?
Prix yi nu am na nu mu dee dee 120 000 la yem.
120 000.
Waaw, bu si gën a tuuti 120 000 la yem.
Loolu seer na de, sëñ bi.
Yàlla xam ne seerul, ni ñu ko amee la rek.
Dañuy dégg ñu naan am na xar yoo xam ne day jar 30 millions, yooyu am nga ko wala amoo ko yow?
Man moom fa dëgg Yàlla yor ma yooyu. Man c'est ça, boo ñëwee fii dama lay wax loo xamante ni moom laa yor quoi. Du ma wax loo xamante ni yoruma ko tamit. Man lu ma yor rek laay wax. Xaru 1 million sax aw ma ko fa dëgg Yàlla.
Sa prix xar kon fu mu yem?
Sama prix xar nu mu dee dee ay 180 ba 200 000 fa la yem.
Ah, xar yaa ngi nii rek, ñuy xaar clients yi de, wax dëgg Yàlla. Waaw, te di sant Yàlla bu baax ndax clients yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Dëkk bi nag moo xaw a tege tembe, moo tax fi mu ne nii affaire yëngoogul, waaye gëm nañ ni daal dina yëngu. Xar bu nekk ak prix am, aha, yii di jar ay 400 000, 500 000, yii di jar 300 000, 350 000 ba 120 000. Waaw, xar yi ñoom.
Ba 120 000. Léegi xar yi ñuy dégg nag ñu naan xar yi de xaru 500 000, xaru 1 million, 3 millions, yooyu pour tabaski la wala?
Waaw, pour tabaski la. Ah, tabaski moo barkeel. Waaw, suñ borom moo ko defee noonu mu barkeel. Moo tax ku ci nekk nag fi sa doole toll ak fi sa pas-pas toll ci tabaski, ndax tabaski mbiru suñ borom la. Moo tax loo ci am rek, loo ci def rek tamit, Yàlla da la koy fay ndax dafa barkeel.
Waaw, xaru 3 millions yi moom amu fi quoi. Man su ma sañoon xaru 3 millions yi nit ñi tegee ko nee te dimbali doomu aadama yu amul xar yi. Bëgg naa ñu dimbali trop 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 doomu aadama yi amul xar yi, moo gën ñuy jënd ay xaru 3 millions. Xaru 3 millions foo ko dégg wanewu la te Yàlla.
Jàpp ka ni xaru 3 millions yi mën nañ ko tabaski?
Non, yow jarul tabasee loolu. Boo ko tabasee nga dimbali ko nit ñi moo gën. Loolu mat loolu boo ko tabasee amoo tabasi. Loolu nga jël ko dimbali ko doomu aadama yu amul, ñu bëri fi sonn amuñu, nga dimbali leen ko moo ko gën. Waaw, loolu lañ ko bëgg. Xaru 3 millions boo ko demee bay jënd nga servi ko waa kàcc bi, ku nekk xar nga tas leen ko, ñoom ñëpp jox leen ko, suñu borom yokkal la déwén mu gën a saawaan baawaan. Mais xaru 3 millions yi, 3 millions amul sens di ko def, ay 50 millions yooyu amul sens di ko def. Loolu maanaam buzz nga bëgg, kooku buzz la bëgg. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp suñu groupe éleveur yëpp, maa ngi nuyu waa jàmm ji sans frontière, maa ngi nuyu, du nuyu waa atelier tailleur bi, ñoom tamit ñu ñuy jegeel di ñu jàppale, ak suñu femme bu ñuy baleel fii nii, maa ngi koy nuyu chaque jour mu baleel ñu suñu dara bi, ak suñu dëkkandoo bi daam tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, moom tamit maa ngi koy nuyu.
Mooy caméraman bi.
Waaw, mooy caméraman bi daam, si ñu gën a jàppale si la bokk.
Waaw, daam moom lépp lu ñu am mi ñu koy jàppalee. Waaw, moom jege na ma trop, lu ma soxla mi ma koy defaral, lu ma bëgg ma koy wan. Daam moom mi may jàppale bu baax a baax. Di gërëm tamit xale yi di fi fanaan, yàq seen i nelaw tamit, di leen gërëm, di leen sant, di leen gërëm.
Bon, man nag aw ma xaru 3 millions et kii yooyu du ma ko jaay bon.
Gën a ndaw ñaata lay jar?
100 ba 300 000.
100 ba 300 000 ngay commencé, amul wàññi?
Non, fourchette boobu daal moo fi am.
Ah, instant bi daal fixe boobu moom nga amagul.
Waaw.
Clients yi ñu ngi ñëw?
Waaw, bien sûr, ñu ngi ñëw.
Amoo benn jafe-jafe par rapport ak xar yi, dundu beeg yooyu ak fanaan bi?
Waaw, c'est un peu difficile moom, dund bi bon, gardiennage bi, affaire yooyu, approvisionnement bi en eau. Mais actuellement vraiment ñu ngi problème mu ndox et tout, c'est géré.
Problème ndox ngeen am?
Non, c'est géré.
Ah, yéen géré ngeen ko.
Ministère de l'élevage dafiy jaar tous les jours di ñu may ndox, ça va.
Waaw, ñun ñi ngi sant Yàlla si ni encadrement, ndax Yàlla dafa dogal ñun dañoo mbobat xale yi yëpp, xale yëpp fii nañ nekk. Lii mooy suñu dara, ñun ñu ñuy waa axlu gër yi, ñun ñëpp ñu ngi fii nii. Yàlla dimbal nañu ba ñun ay jeunes nañ, ñun xale ñun ñoo fi nekk nii. Waaw, ñun daal ñu ngi sant Yàlla.
Mais amoo leen si benn jafe-jafe rek?
Déedéet, amaguñ si naa, gisaguñ si jafe-jafe, te Yàlla buñ suñu borom may ñu am si jafe-jafe.
Non, suñu quartier bi ñu nekk nag, fi ñu nekk nii dafa am sécurité, amuñu benn problème, ñu ngi sant Yàlla moom bu baax a baax a baax a baax. Mais bu doolee ñu jël tamit de jaamu ji.
Mbokk internet yi, lii la leen indiloon. Duggoon nañ si dëkk bi, xool askan bi ñoom naka la ñuy waajalee tabaski bi, surtout ñi nga xamante ni ñoo nekk si dara di jaay xar. Ku ci nekk wax nga prix am na 500 000, am na 200 000, am na 50 000, sans départ rek. Képp ku bëgg xar rek, ñoom nee nañ jàpp nga ni di nga am xar. Maa ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon fii si biir Pexxe TV. Jaa ngeen jëf.